Non, bu ma benn xale mere, parce que li may wax moo nekk.
Waaw, xam nga da ngay membre du jury sax na.
Non, parce que man damay wax dëgg. Fatou Waré.
Mooy première wala deuxième?
Première.
D'accord.
Maguette Seck.
Deuxième.
Mën naa fecc.
Deuxième wala troisième?
Non, damay lim noonu rek, c'est pas une question ay première ak deuxième. Assou Ñaan mën naa fecc Baara Mbaye.
Ñetti ñooñu.
Ñett ñooñu. Kenn du lim ba géwél mbaay tamit ba nekk ca France.
Quatre.
Mënoon na Baara Mbaye, mais léegi dafa jël poids. Mën na fecc, mais léegi dafa jël poids, farataalatul fecc bi sax. Te da koo mënoon pire na.
Moo def feccoon cumbux, n'est-ce pas?
Waaw.
D'accord.
Jami Gueye daa mën a fecc. Yeneen xale yi ci des dañoo mën a fecc, ay ñoom Kadja Jóob ak ñooñu. Xale yi dañoo mën a fecc pire.
Mais
Man damay toog des fois di leen seetaan. Mais ku ci jiwum laaja papa, damay zappé télé bi, aw ma sax sentiment. Bu demee lii nag, ma ne ko parce que li muy fecc nii baaxul, waaye boo feccee loo neex damay jóg toog.
Déedéet kay.
Dem naa benn boogaa bi may soog a tane sama feebar bu njëkk ba. Bu korite gi passé, avant may duggaat sama feebar bu mujj bi ci tabaski bi. Dama tane noonu rek, bo ma bëgg dem xew rek, boogaa yóbbu ma benn xew yëmbal. Ma xutaal moo doon xew. Ma dem xew ma, asu ñaan sabar ya neex, asu ñaan di fecc baara mbay, ma toog di jooy, ñëpp di ma seetaan, ñu may filmer, parce que dafa mën a fecc baara mbay pire.
Asu ñaan.
Te buy fecc baara mbay, li ci gën a garaaw mooy du sol lu dang, grand mbubb lay sol.
Da ko
Looloo tax Jami Gueye feccam di feeñ. Fecc kat dëgg grand mbubb lay sol. Asu ñaan grand mbubb lay def, bàyyi ko mu sëpp, takk ndigg li.
Déggal li mu laal li.
Collé Bass noonu la daan def, moo tax mu mën a fecc. Xam nga Collé Bass?
Xaw ma ko leba.
Laa ilaha illallah, bu feccee rek nga bàyyi àdduna.
Déedéet.
Barke yonent bi, mënu ma ko seetaan, sama rongo ñi day génn.
Day génn.
Asu ñaan keroog ba mu lallee baaram mbay, sex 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 grand mbubb, daw daw jubali sabar yi, sama rongo ñi da doon sotti, parce que damaa gëj a gis fecc moom.
Mu mel noonu, te boobu mënoo woon a jóg fecc.
Si fecc naa nag.
Fecc nga fa.
Ca suba sa la ma feebar bi daane daal laa jëpp.